Ña dem nag, ma leeral ko, parce que gis naa ñuy essayer indi confusion naan y a des ministres Pastef qui ont siégé. Benn ministre Pastef siégé wul. Ko fa toog, sa bopp nga fa toogal, toogaloo fa Pastef de. Ku fa toog, sa bopp nga fa toogal. Te Pastef dafa am ay procédure, dinañ ci jaar ba traité seen cas ñoom ñëpp, ba traité seen cas. Waaye amul kenn koo xam ne Pastef nga fa toogal. Seen ministre bopp lañ. Pastef a zéro ministre dans ce gouvernement. Moo wax ko mu leer, amuñu ko fa. La suite nag mooy naka la ñu war a doxalee mbir yi. Pastef est un parti responsable, le premier parti de ce pays. Pastef bu bëggee bloquer réew mi, mun na bloquer ci anam yu légal laa wax nag. Bu ko bëggee, mën na ko. Waaye ñun loolu taxu ñoo jóg. Sénégalais yi soxlawuñu loolu. Réew mi métti na parce que ndono bi déjà moo diis. Ñun waroon nañu tal leneen lu dul tout le temps, matin, midi, soir, ay combine politique. Président, dama ko ne keroog bi ñu la falee nga commencé say combine politique, parce que dugal nañ sa bopp deuxième mandat. Te yow, li la joxoon premier mandat mun na la jox deuxième mandat. Te wax naa la ko ci kanamu seede, li la jox premier mandat, boo mandu woon tuuti te tey moo lay jox deuxième mandat. Wax naa ko ci kanamu seede ñii ñëpp toog. Lu fi jar parax paraxe, jublu nañu, jublu ci liggéey bi. Bu ñu dugal Sénégalais yi encore ci coowul politique matin, midi, soir, des histoires de coalition yëpp teg ko fële. Ñun ñëpp ay gone lañ, on a le temps de voir venir. Président, dem naa ba yegg ci ne ko moom dafa ne waxuñu wantewuñu dara Cap Manuel. Ngeen baal ma, je suis obligé de clarifier, te wax naa ko démb mu dégg. Bu ñu demee ba affaire bi décanté wu, man leen andil leen ma ko sama néeg. Jamono jooju yëkkati woon mbangam di ma jaay président de. Jamono jooju su ma ko corné woon sax mu daw. May leen andil leen ma ko sama néeg. Ñu andil ma ko, mu ñëw sama néeg, yor carnet. Ma wax ak moom ne ko Yàlla def na li mu war a def. Proposé nañ ma ba sonn, ma d'accord pour ñu reporter élection yi, ma lànk ba tëdd ci suuf, ndax su ma ko nangoo gëw ma Yàlla. Yàlla moo bindoon ni 2024 Sonko du doon candidat. Bu ma ko doonee, su ma demoon ba nekk koy du baax ci man. Kon man weesu naa loolu. Yàlla def na, yow laa désigné. Suñu doxee dinañu génn fii ci kàttanu Yàlla. Mu ne ma non, duñu bàyyi ñu génn. Ma ne ko dinañu génn, dinañu campagne incha Allah, dinañu gagner, dinañu def un bon mandat liggéey. Waaye bu ñu eggee 2029, nañu delloo mbir mi fu mu waroon delloo, parce que légitimité dafa am solo ci politique. Ma ne ko lii laa waxante yow. Billaahi wallaahi watallaahi, li may wax bu amul, Yàlla bu ma xeeñ ko àjjana. Ma wax ko loolu, lim ma ci tegal mooy de toute façon mandat bi néew ma waaw, néew ma déet, néew ma waaw, néew ma déet. Waaye daf ma ne de toute façon mandat bi, ce sera le mandat des réformes difficiles, mun naa ko jël sur moi, comme ça après yow nga am boulevard. Dem fàttaliwaat naa ko ci bureau, ma ne ko li ma waxanteeg yow nii, dinaa fexe ba ñu andil ma Birame Souleye ak El Malick ak Abbas ñu fekke ko, parce que dama bëgg seede. Mu ne ma sama diggante yow jarul seede, su ma la naree wor ci politique ma bàyyi, ndax dinaa ci seet Ousmane mii ma la tuddee. Noonu la demee. Te lii waxaat naa ko le 10 juillet pare. Le 8 juillet dama def sama première déclaration King Fahd, mu andi coow bu bëri. Boobu xam naa lu kenn xamul, ñi ñëpp sax mere woon nañ ma ci. Fekk man gis naa liñ doon togg ci suuf, mu ànd ak nitam yooyu. Looloo taxoon ma def sama déclaration. Le 14 juillet ñii jël initiative Amadou Chérif Diouf mu nga fa woon, Ayib Daffé, Alioune Sall, Birame Souleye, bëri woon nañu, ñoom Gagne Demba, ñoom El Malick. Ñu ñëw toog, ma fàttali ko devant témoin, ne ko: yow, lii laa waxante woon ak yow Cap Manuel. Ñu génn toog tuuti, ma ñëw ne la maa la waxoon lii, mais bu dee teg nga sa tànk fi nga ko war a teg, respecter parti bi, respecter ligne parti bi, liggéey, 2029 man maay déclarer sa candidature, man ñu defal la deuxième mandat. Ma wax ko devant témoin, ma ne ko nag comme boobu ba léegi yow loolu doyu la, wala nga jàpp ni dañ lay nax ba tax nga dem dugg ci yeneen, man 2029 yàkkaluma kenn bu soobee Yàlla. Jour boobu li mu ci teg, li ma wax nii, xam nga seede bii am na seede, li mu ci teg jour boobu dafa ne suñu Yàlla may ñu dund ba 2029, maay doon sa directeur de campagne. Mu wax ko ci kanamu seede. Man xam naa ni gëmu ko, mais noonu la demee. Kon ñun yàq taxu ñoo jóg, parce que bu yàqoo ñun la yàqul. Pastef moo takk càq bi, bu yàqoo ñun la yàqul. Pastef bu soobee Yàlla 2029 ak schéma boo munti xalaat, bu soobee Yàlla Pastef dina continuer mission. Kon ñun sax ñun mënuñoo bëgg mu yàqu. Xanaa kay keneen ay nekk fële dem ba xam ni mbir mi ni ma ko bëggoon demewul noonu, mu nekk xaaral ma xaru yóbbaale nit ñi, waaye ñun duñu yàq. Loolu moo tax ñun ñoo contrôler Assemblée nationale. Gouvernement bi mu teg démb, su ma neexoon suba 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 gouvernement bi daanu. Loolu la constitution joxe. Su ñu neexoon suba suba gouvernement bi daanu, ñu def motion de censure, waa ji loolu del def joxe démission. Te saa su defaatee gouvernement mun nañ ko defaat, surtout fi ñu dëgmal nga xam ne session bi jeex na, mun nañu chaque 15 jours ñu def une session, mën nañ ko. Parce que Sénégal dañu mooñ nit ñi ci lépp ñu jël ko président de la République, pouvoir exécutif. Assemblée bu tegoo ci loxo yu mu war a tegu mooy cër bi ëpp doole ci réew mi. Assemblée mooy contrôler ñëpp daanaka, te kenn contrôlé wu ko. Assemblée bu ko neexee mu woo ministre, bu ko neexee mu def mission d'information parlementaire, bu ko neexee mu def commission d'enquête parlementaire, bu ko neexee mu yóbbu nit haute cour de justice. Mooy contrôler l'action publique, mooy voter les lois. Kooku ku ko ëpp cër ci réew mi, suñu loxo la nekk ci kàttanu Yàlla. Te bi ma séenee li ma seen moo tax ma ne du ma nelaw ba assemblée ma fay dugg ak ay coalition ñu xoj ñu. Di nga am majorité, mais boo ci génnee député coalition ba boo moytu li lay dese doon majorité. Looloo andi woon ñu dem élection législative tout seul. Assemblée boobu suñu loxo la ne. Ma feddali ni assemblée boobu duñ ko utiliser pour xeex ko. Defuñu motion de censure lu dul ci condition yi. Bu njëkk bi moom mu commencé xeex bi, parce que nag Sénégalais yi ñoo jox kenn ku nekk cër bi nga yor. Et c'est une chance pour le Sénégal. Pour la première fois, on a la possibilité d'appliquer la théorie qui veut que le pouvoir limite le pouvoir, arrête le pouvoir, sans pour autant qu'il ne soit condamné ñoom à collaborer. Loolu la Sénégalais yi def bi ñu àndee configuration bi. Nañu liggéey teg lépp yoon. Constitution bu wax ne lan mooy cëru ku nekk, loi yi wax nañ ko, ku nekk na nekk ci li mu war a nekk et que les institutions dialoguent. Ñun loolu la ñu gëm. Donc duñ utiliser loolu pour xeex. Lu moom moo jóg dal suñu kaw, te door nañu nag de seen complot yi, ndax la ñu yóbbu Conseil constitutionnel, ña ko fa yóbbu ñoo njëkkoon déclaré ni c'est pas la compétence du Conseil constitutionnel. Loolu la Conseil constitutionnel musa wax. Fañ leen wooyee ne leen dem leen déposer recours, nous on gère le Conseil constitutionnel, ñun xam nañ ko, la ñuy rumbandaat xam nañ ko. Waaw, yow 10 ans ngay complot contre nit, dàq nga ko ci liggéeyam, jiiñ nga ko lu ne, dóor nga ko, tëj nga ko kaso, tere nga ko mu ne candidat.
Ba tey jii mu jaar ba egg fii, ngeen bëgg a continuer complot ba kañ? Ba kañ? Tout un système mobilisé, parce que c'est les mêmes qui sont là, toujours contre la même personne. Parce que dama woote lu bokkul ak seen intérêt, te bokk na ci li ma gën a ragal ci gouvernement bi. Nekk naa 2 ans premier ministre, li ma bloqué ci ay musiba, su ma ko waxoon fii ngeen jaaxle. Fi mu ne nii course lay doon, bambu la, ku nekk di essayer lok, waaye l'Assemblée nationale veillera au grain autant que possible. Nee naa bu njëkk bi mooy ñu commencé, te dinaa ci profité nag lancer un appel aux patriotes. Wax naa leen ni Pastef moo takk càkk bi, dama bëgg ngeen ànd ak tey ak dal, parce que léeg-léeg patriotes yi li ñuy yàq, yenn patriotes yi li ñuy yàq moo ëpp li ñuy defar. Chaque jour ku xëy di jaay ni maa gën a mer, maa gën a gëm affaire bi, dem bind loo xam ne bind loowuñu la ko, dem wax loo xam ne wax loowuñu la ko. Loolu avancé woo parti bi, da nga koy delloo gannaaw. Pastef parti xam-xam la, parti programme la, parti projet la. Loolu moo ñu andi fi ñu ne. Chaque jour ñu wax ko, depuis des années ñu ngi koy wax, sant ñu.